Sa jëkkër daal di génn àddina, di sa borom kër, tagul sax weer nga daal di fas yéene amaat beneen jëkkër daal di lay takkaat. Kii di Awa moom moo ko daal di def. Awa nag, gannaaw ba jëkkëram daal di génne àddina ci géej gi ci anam gu doy waar, ci anam gu metti, mu yàggul dara mu daal di amaat li nga xamante ne nii mooy beneen borom kër. Borom këram boobu noonu nag commencé di ko dundaloo bànneex, ñuy dund àjjana, di commencé di reetaani xàqataay, nekk seen jàmm daal. Kii di Awa daal di fàtte ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram ju njëkk ji, ba tax na ci seen biir kër sax foofu la indi woon jëkkëram ji nga xamante ne nii moom moo ko takk. Benn bis nag ñu daal di tëdd di nelaw, jekki saay di daal di dégg kuy door li nga xamante ne nii mooy bunt bi, di door bunt bi door yu metti, ba tax na ñoom ñaar dañoo daal di yeewu. Ba ñoo yeewoo nag daal di jaaxle, ndax boobu guddi woon na, waaye xamuñu kan mooy door bunt bi. Ba tax na kii di Awa dafa bëggoon a daal di génn xool kan mooy door bunt bi. Mamadou daal di koy téye. Ba mu ko téewee nag ñu daal di tëdd. Kii di Awa foofu la commencé nekk ci ay jafe-jafe, ndax dafay tëdd parfois di gént ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram ji génn àddina, mu koy feeñu ci anam gu metti, anam gu doy waar boo xamante ni dafay daal di tiit, dafay daal di ragal lool. Ba tax na foofu la commencé nag dundam di commencé nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof tolof yu metti yu doy waar. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw indiwaat leen histoire buy doy waar, histoire bu yéeme lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi di Wolof Histoire, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Awa nag, gannaaw ba borom këram daal di génnee àddina ci géej gi, dëkk bi yépp dañuy daal di jaaxle, ndax bañ daal di gisee gaal gi nga xamante ni moom la borom këram daan yor pour dem ci géej gi, danañ fay gis ay caasam, ay mbaalam, li mu daan nappee lépp, waaye gis ñu fa nit, gis ñu fa li nga xamante ni tamit mooy néew. Am na ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan géej gi dafa daal di lekk ki nga xamante ne nii mooy jëkkëri Awa ji. Am na ñoo xamante ne tamit dañuy daal di wax naan courant bi nekk ci géej gi moom moo ko daal di jël, daal di koy mujjee sànk. Ci loolu nag ci lañ daal di organiser li nga xamante ne nii mooy dëj bi. Ba tax na Awa dafay jooy rek, di jooy rek, parfois sax dafay daal di dem ba ci géej gi, daal di toog jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii mooy géej gi, di commencé di jooy, di jooy ci anam gi nga xamante ne ni moom la jëkkëram daal di génnee àddina, génn àddina gu doy waar. Ba tax na kii di Awa dafay daal di sol lu weex tàll, di daal di jooy rek, di jooy, di jooy. Parfois tamit muy jooy jooy yoo xamante ni dafay daal di jaaxal nit ñi, te dafay bañ a dem tamit fi nga xamante ne nii mooy ci booru géej gi bu jant daal di fenkee. Parfois tamit dafay daal di tëdd di gént ñu mel ni dañuy laal li nga xamante ne nii mooy karawam parfois buy nelaw. Ba ci yàgg rek mu daal di mel ni kuy dégg ay kàddu yu dal yu teey yoo xamante ne nii daf koy commencé di ko sonal, te affaire bi dafa commencé yéeme. Ci loolu nag kii di Awa commencé sonn, ba tax na dafa daal di fas yéene amaat beneen jëkkër, ndax fi mu toll nii li mu dund neexul dara. Ci la amaat beneen jëkkër nag boo xamante ne nii moo ngi tudd Mamadou. Mamadou nag nekk na jëkkër joo xamante ni jëkkër ju baax, moom sax waxam bëriwul, waaye dafay daal di reetaanloo kii di Awa, di ko xaqataayloo, di def ay effort pour kii di Awa bañ a fàttaliku ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram ji daal di génn àddina, di ko daal dabal bànneexam daal, di ko daal di dàqal li nga xamante ne nii mooy naqaram. Ba tax na weer yu njëkk yi lépp dafa daal di neexoon, lépp dafa daal di jaari woon ñu yoon, ñu nekkoon ci seen jàmm, nekkoon ci seen salaam. Ba tax na benn guddi nag fii nga xamante ne nii mooy ci Gorée, dafa am lu yéeme lu fa xew, ndax li nga xamante ne nii mooy asamaan ci géej gi, kii di Mamadou ak Awa dañoo daal di tëdd di nelaw, nelaw gu xóot, nelaw gu neex. Ba tax na dañoo daal di jékki saay di dégg ay bruit ci seen bunt bi, muy fëgg naan dëng dëng, fëgg yu metti, fëgg yu foor, fëgg yoo xamante ne nii kenn xamul kan moo koy fëgg. Waaye kii di fëgg moom li muy fëgg foor na te metti na, waaye am na si teey, am na si tamit ak ndëgër laay. Ba tax na kii di Awa dafa daal di yeewu. Ba mu yeewoon nag, kii di Mamadou tamit daal di yeewu, ubbi bët yi, ñu daal di toog di commencé di déglu géej gi di commencé di dóor, ndax ñoom fi ñu dëkk ak géej gi soriantewul ak géej gi daanaka dara. Ci lañ daal di dégg ak kàddu goo xamante ne nii dafay daal di wax naan: "Awa, dama sedd, Awa, tëjal ma ma dugg, tëjal ma ma dugg, dama sedd, Awa." Ba tax na kii di Awa daal dinay sentir ci xolam mu mel ni luy daggate, ndax kàddu gi muy dégg xàmmee na ko bu baax, te kàddu gi nii yàgg na kaa dégg, te tamit dafa mel ni kàddu gi mu dégg kàddu jëkkëram ji nga xamante ne nii moo génnoon àddina la ci géej gi. Ba tax na dafa bëggoon a daw dem ci bunt bi pour fas yéene tëjal jëkkëram jooju noonu, waaye kii di Mamadou di jëkkëram ju bees ji dafa daal di ñëw pour daal di koy tere, daal di koy dab, fas yéene kaa téye, nekk kii nii du sa jëkkër ji nga xamante nii moo génn àddina. Awa naan kan: "Déedéet, sentir naa ko, kii moom la, moom la", di commencé di lox. Ba tax na ñoom ñaar ci seen ay bët, kii di Mamadou fi mu toll nii daal dinay am ak ragal ak tiitaane ko doy waar. Ci loolu nag, ci ëllëg sa nag, ci leen daal di gis ci suuf si nag ay tànk yoo xamante ne nii dafa daal di marqué, daal di tooy xipp, fas yéene jëm fi nga xamante ne nii mooy ci géej gi ak seen buntu kër gi.
Waaye nag gisuñu fa kenn ci li nga xamante ne nii mooy ci géej gi ci place bi. Ci loolu nag après ay bés kàddu googu daal di ñëwaat. Parfois dafay daal di ñëw ànd ak li nga xamante ne nii mooy ay jooy, parfois mu ñëw ànd ak ay wax, parfois tamit mu daal di ñëw daal di wax genn kàddu rek naan man maa ngi nii ñëw naa. Kii di Mamadou di commencé di perte li nga xamante ne nii mooy appétit, nangootul lekk, nangootul def dara, ba tax na ay guddi sax dafay daal di jékki saay di gént ay gént yu doy waar, di gént koo xamante ne nii ku góor la, daal di toog ci booru lal bi mel ni ku tooy xépp, di daal di xool ki nga xamante ne nii mooy Awa. Parfois sax mu daal di wax naan yow da nga daal di jël loo xamante ne nii man maa ko moom, sama alal nga jël. Kii di Awa di commencé di changer nag, ba tax na parfois dafay daal di jékki saay di déglu géej gi comme si que dafa am koo xamante ne nii daf koy daal di envoyé li nga xamante ne nii mooy message. Ba tax na saa buy nelaw rek dafay daal di wax ay tur, ay date yoo xamante ne nii dafa war a ñëw, yiy jàll na, am yoo xamante ne nii sax mësu kaa dund. Kii di Mamadou nag ci guddi googu noonu nag dafa daal di yeewu. Ba mu xoolee ci lal bi nag kii di Awa nekku fa. Ci la daal di jóg nag fas yéenee dox jëm fi nga xamante ne nii mooy ci place bi, daal di def tànki neen, commencé dox ndànk-ndànk fas yéenee dem ci ndox mi. Kii di Mamadou ci la daal di xool nag, ba tax moom daal di xoolee nag xàmmeewul rek, mu daal di wax naan man dégg naa ñu ngi may oo, waaye nag moom dafa daal di wax ni waruma kaa fàtte benn yoon, waruma kaa fàtte. Ba tax na mag ñi dañuy daal di dem xool benn nappkat boo xamante ne nii dafa yàgg napp te mag la, koo xamante ne nii ab silmaaxaal sax moom du gis ndax gumba la, koo xamante ne nii xam na bu baax li nga xamante ne nii mooy aaday napp gi ak yi nga xaw ci géej gi, te xam na histoire yépp. Ba tax na bañ demee daal di koy seet, nappkat bi daal dina leen wax ne leen mënuñoo may koo xamante ne nii jëkkër te jëkkëram ji génn àddina moom ay yaxam seddagul, ndax li nga xamante ne nii mooy géej gi moom ab almeeram du daal di nekk loo xamante ne nii dafay daal di tëj, te képp koo xamante ne nii daal di nga koy tëj, yow nekkoo ki nga xamante ne nii yaa bëgg a dund te tamit bëggoo dee, ndax dafa lay daal di xaar, te buñ ko daal di remplacer nag moom dafay daal di ñëwaat saa su ne, ndax dafay daal di jël li nga xamante ne nii moom la mool. Kii di Mamadou nag di commencé mel ni kuy tiit, ba tax na Awa daal di ne comprendre que ni nag def na benn erreur boo xamante ne nii dara mënatu kaa réparer. Paa boobu noonu nag di silmaxa bi di paa nappkat bi daal di nay jeexale ne leen ki nga xamante ne nii moo njëkk nekk sa borom kër du mës a dem, te yow boo daal di xoolee bu baax kii mujjanteel nekk sa borom kër moom ngay nekkal, wala nga dem daal di topp ci kii njëkkoon a nekk sa borom kër. Ba tax na guddi googu noonu nag géej gi dafa daal di wax bu baax a baax ci ay ñaan. Sa ëllëg sa nag ci suba gi kii di Mamadou daal di nañ koy gis ci suuf néeg bi, kanam gi daal di ñuul kukk, ba tax na bët yi dafa daal di am ay góom, daal di nekk ci suuf, yére yi mu soloon daal di wow kong, waaye xorom si moo ngi daal di nekk ci li nga xamante ne nii mooy ci bopp bi, mu daal di mel ni koo xamante ne nii dafa daal di génn àddina, te géej gi moom moo ko daal di lekkoon daal di koy génnee ci guddi gi. Kii di Awa nag moom daal di gisee loolu moom yuuxuwul, jooyul, dafa daal di ne tekk rek ànd ak dal. Dafa mel ni ko xam ni li nga xamante nii moo dal jëkkëram ju bees jii di Mamadou ab tontu la boo xamante ni dafa daal di jóge ci biir géej gi, dafa daal di jóge tamit ci jëkkëram ju njëkk ja. Tax na nag ci loolu nag ci la daal di commencé dox ba ci biir ndox mi. Bi mu commencé dox nag vague yi di mbar yi di commencé di ubbeeku mel ni ku koy xàllal yoon wi. Mu daal di dox ndànk ba tax na ba mu demee nag ba daal di tolloo lu tolloog ci ay óomam, tolloog li nga xamante ne ni mooy taayam, tolloog tamit ay mbaggam, te la daal di wax naan man maa ngi nii ñëw naa léegi nag. Géej gi nag di commencé di mel ni lu koy tontu, ba tax na am na ñaari loxo yoo xamante ni daal dinay mel ni lu ko téye, mu daal di jàppante ak ñoom tamit. Dañuy mel ni tamit luy dégg ñaari kàddu yu daal di tontu en même temps, ñu naan ñun tamit ñoo ngi nii ñëw nañ. Ci loolu nag ci la am benn tekkaaral gu fa am, vague yi di commencé mel ni luy tëju, ba tax na kii di Awa foofu la daal di duggee, ba tey génnatul benn yoon, kenn xamatul ci lu mu nekk, kenn xamatul fu mu nekk. Ci loolu nag bis nekki tey nag fi nga xamante ne nii mooy ci Gorée, am na yenn nappkat yoo xamante ne dañuy daal di wax naan bu jant bi commencé fengee lii di géej gi dafay daal di commencé di xonq mel ni deret, xonq cur ba ci asamaan si, ndax dañuy daal di gis parfois ñetti affaire yoo xamante ni dañuy daal di nekk ci géej gi. Jenn jigéen joo xamante ne nii ñaari góor ñoo ko daal di téye te kenn bëggul bàyyi sa moroom mu ànd ak soxna si. Ba tax na ku ne jàpp mu dëgër. Am na ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan ñaari takkandeer la yoo xamante ne nii ñoo fay daal di nekk. Luy mel ni lu leen di fàttale li nga xamante ne nii mooy seen ay souvenir yoo xamante ne nii mënul daal di dee. Te dañuy wax naan ñoom ñëpp dañuy daal di def benn ñaan bi bu géej gi daal di dalee, naan bu kenn daal di bëgg ñaari nit yoo xamante ni dañoo daal di génn àddina, loolu baaxul. Ba tax na après ay weer nag dëkk bi daal di nañuy fas yéene fàttelu histoire Awa ak li fi jotoon a xew. Ba tax na dañoo commencé di taal li nga xamante ne nii mooy caas yi ak mbaal yi àndoon ak Awa ak lépp lu taq ci Awa ak ay jëkkëram yooyu noonu ci place bi, ñu daal di koy lakk ak seen ay yére ak lépp loo xamante ne nii daal di ngay bokk ci Awa. Bañ na sax ba kenn bootul bëgg tudd turu Awa ci kaw. Ci loolu nag géej gi moom mu ngi fawoon, waaye fàttewul dara ci li nga xamante ne nii xew na ci dëkk bi. Vague yi di mbar yi di commencé di def seen ay affaire, ba tax na jën yi fi mu toll nii dañuy commencé di raar, bëreetuñu nag. Am na yenn guddi yoo xamante ni parfois dañuy daal di dégg ñetti kàddu yoo xamante ni dañ koy wax ci ngelaw li, te kàddu yi bu ñuy wax kenn du comprendre ñoom li ñuy wax, ndax li ñuy wax dafa mel ni lu jóge ci biir ndox mi, ci biir a biir, ci seen biir xol. Benn suba nag dafa am benn affaire boo xamante ni moo fa daal di jaar, ndax dañoo daal di mel ni ku gis doomi Awa, doom joo xamante ne nii fi mu toll nii daal dinay mel ni ab jànq bu ndaw rek, doom joo xamante ne nii tamit kenn mësul xam moom fi mu nekkoon, kenn mësul xam ne kii di Awa mës naa am doom. Kooku nag moo ngi tudd Marème. Marème nag moom dafa daal di am lu tolloog 15 ans, ba tax na bët yi dafay commencé di mel ni koo xamante ne nii dafa daal di am 100 at. Ñu daal di wax naan nag kii di Marème moom Dakar la nekkoon ci benn tàntam boo xamante ne nii kenn mësul xam ni moom kooku am na tànta, kenn mësul xam ne tamit kii di Marème doomi Awa la. Ba tax na guddi gu njëkk ga dañoo commencé di dégg kii di Marème buy nelaw dafay daal di wax ay baat, di wax ay tur yoo xamante ne ni tur yu yàgg la, te chaque jour tur yooyu lay wax, di daal di waxtu ci biir nelaw gi. Ba tax na ca suba ga nag dafa daal di laajte waa dëkk bi ak mag ñi ne leen: yéen lan moo tax kenn waxuma ni sa yaay daal dinay dem ci géej gi? Ah, mag ñi commencé di xool seen bopp, ku ne di xool sa moroom, ba tax na kenn ñemewul wax. Kii di Marème daal di fas yéene dox jëm ba ci booru géej gi, def tànk neen, daal di fay taxaw lu yàgg, yëngatuwul, deful dara, jàkkaarloo géej gi, daal di wax naan: man sama yaay deewul, sama yaay génnul àdduna, géej gi daf ko daal di nëbb rek, waaye sama yaay mi ngi dund ba tey. Ba tax na mag ñi daal di nañuy jaaxle, waaye am na koo xamante ne nii nag fas yéene naa wax, jël kàddu, waaye nag bi mu doon wax dafa commencé woon di lox ndànk-ndànk, ndax ñemewul ki nga xamante ne nii mooy Marème. Après ay bés nag kii di Marème commencé di dund ay affaires yu doy waar, ndax fi mu toll nii dafa commencé nag di dem ci géej gi saa su ne, di fas yéene for li nga xamante ne nii mooy ay xor yoo xamante ne nii kenn mësu kaa gis, comme si que daal dafa am koo xamante ni daf ko fa daal di bàyyeel pour moom mu ñëw daal di koy for. Mu commencé di for affaire yooyu noonu ci géej gi. Parfois sax dafay daal di for ay paaka, di for ay chaîne yoo xamante ne nii dafa daal di yàgg, ay jaaro yoo xamante ne nii ci fameem la daal di bokk. Ba tax na jaaro bi mu ko faree nag daal dinay wax ne jaaro bii sama jaaro papa la woon, paaka bii nii sama ndijaay moo ko moomoon, seen bii nii nag dafa daal di réeroon ci sama mag lu tolloog ay 30 at. Ci la daal di comprendre que nag géej gi fi mu toll nii mooy commencé di wax ak ñoom, jaarale ko ci kii di Marème di doomi Awa, ndax bagage bu mu daal di for rek indi ko ci dëkk bi, loolu dafa daal di nekk loo xamante ne nii ab gaañ la, ab fàttaliku la, ab dëj la boo xamante ne nii mësul jeex. Comme si que dafa am koo xamante ne nii dafa bëgg a jëlaat wala mu joxewaat lépp loo xamante ne nii ñoom daal nañ koy ñàkkoon di war ko ci dëkk bi. Benn guddi nag kii di Marème daal di fas yéene déclaré ne dafay daal di fas yéene dugg ci biir ndox mi bu jant bi daal di commencé fenk. Mag ñi daal di koy wër nag commencé di wax Di wax rek, di wax naan kan yow boo duggee ci ndox mi doo génnaat de, te boo duggee ci biir géej gi nag, géej gi dafay daal di jël. Ay Mariam, bul def comme ni sa yaay def. Ay Mariam, bàyyi loolu. Mariam daal di leen xool ci biir bët, ñoom ñëpp nag commencé di tiit. Mu ne leen nag: man bu leen ma comparé ak sama yaay, ndax sama yaay bëggul woon dem ci biir géej gi, dañ ko daal di forcer rek. Waaye nag loolu nag defu ko rek ndax mbëggeel, ndax ñaari loxo ak ñaari jëkkër. Waaye nag géej gi mënul daal di jël ñetti nit yoo xamante ne nii daf leen daal di fayoo njëg goo xamante ne nii ñoom def ñu ci dara. Ba tax na paa bi nga xamante ne nii mooy paa bu màgget bi nekkoon nappkat commencé na di lox naan kan ban njëg? Mariam daal di koy tontu na leen: man maay njëg gi. Commencé di dox nag, fa seen dugg ci géej gi. Mu daal di mel ni dafa am loo xamante ni daf koy daal di dooleel pour mu yàq loolu noonu. Ba tax na vague yi di mbar yi di commencé di arrière ci ginnaawam, di ko ubbil ab yoon bu mu war a jaar comme yaayam. Ba mu daldi duggee ci géej gi nag, ba ndox mi daal di koy yem ci dënnam bi, am na yenn kàddu yu muy dégg, ñetti kàddu: kàddu ku góor ak ku ko góor koo xamante ne ni ku yéeme la ak jenn jigéen. Ñu naan kan: bul ñëw, bul ñëw, demal feneen, demal nga mucc, demal nga mucc. Ba tax na Mariam dafa daal di arrêté, commencé di jooy nag, naan: man nag ñëw ma nag pour dee, man dama ñëw rek pour daal di leen di libérer, daal di leen génnee ci li ngeen nekk. Ba tax na ba asamaan si daal di changé nag, ngelaw li daal di ñëwaat, ndox mi daal di calmé waat, daal di na tekk. Ci guddi googu noonu nag xawoon naa lëndëm tuuti, waaye doon nañ gis ay affaire. Ba tax na dañuy daal di gis ñetti affaire yoo xamante ne dañuy daal di ñëw nekk ci ginnaaw Mariam, kii di Awa ak ñaari jëkkëram yooyu noonu mu bëggoon. Waaye nag bi yoon fas yéene leen yóbbu comme ba ci biir, daf leen daal di puus rek ba ci booru ndox mi, daal di gis kii di Awa, mu daal di soufflé, daal di koy wax ne que bul jël li nga xamante ne nii mooy suñu seen bi te bul ko takk, ñun jot nañoo fay li nga xamante ne nii mooy njëg gi, yow nag muccal. Mariam daal di daanu ci suuf si, di commencé di lox, di commencé di lox, waaye mi ngi dund. Ba tax na ba nappkat yi daal di ñëwee nag, daw ñëw, affaire yooyu noonu nekkatuñ fa. Géej gi di commencé changer, commencé mel ni mu meloon, daal di ne tekk, comme si que daal di nañuy fay li nga xamante ne nii mooy bor bi. Ba tax na guddi googu noonu nag Mariam dafa daal di tëdd nelaw, waaye deful benn gént, deful dara. Tax na ci ëllëg sax nag dafa daal di jëloon li nga xamante ne nii foroon na ko ci géej gi, daal di koy sànniwaat ci biir géej gi, commencé wax naan ñii dee waruñoo rek daal di toog foofu noonu lu yàgg ak ñiy dund, waaye nag daal dina leen di bàyyi pour ñu dem. Commencé di mel ni kuy reetaan. Ba tax na jour boobu noonu nag kii di Awa moom reetaan boobu noonu la amoon comme bi Mariam am, ci la daal di comprendre nag, xam lii xew. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag géeju Gorée fi mu toll nii daal dinay commencé baaxaat, nekkaat ci jàmm, jën di commencé amaat, mbar yi di commencé di ñëwaat, di melaat nañ meloon ndànk-ndànk. Kenn déggatul koo xamante ni dafa daal di ñëw seen buntu kër di dëkk daal di dóor ay xaaju guddi. Mag ñi di commencé wax naan nag ñetti mbëggeel ñoo daal di joxe li nga xamante ne nii mooy seen bopp ci ndox mi pour benn dund kase daal di continuer. Ba tax na ñii di ndaw ñi dañuy daal di laaj loolu mooy lan, pour bëgg a xam xam gu sell. Ñu naan nag am na yenn xol yoo xamante ni dafa daal di yaatu lool pour daal di xaj ci benn nit kese, waaye nag am na yenn géej yoo xamante ne nii dafa daal di xóot lool pour daal di mën a denc lu yàgg. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii di Awa ak ñaari jëkkëram yooyu noonu li fa xewoon yépp, ba doomam ji daal di si ñëw di Mariam. Histoire baa ngi noonu nag. Bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga Abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.